C'est un système de drainage des eaux pluviales. Apix, boo demee Apix, amul benn canalisation boo fay gis. Dañoo drainer pavé bi mu nekk ci bassin yi. Am na beneen type de canalisation xam te ni pompage la, mais pourquoi ñoom tant que gasuloo suuf si ba mu xóot pour ñoom defaloo canalisation?
Ah mais kon.
Te ñi defar te ñi te ñi ma defal foofu.
kon Ci manqué, c'est-à-dire leeraloo leen ko, ñoom xamuñu lan nga leen bëgg a defal.
Waaw, mais merci
beaucoup. Aussi bu fekkee da nga koy defal dara te boolewuloo ko ci, mais mooy yaa ko ci génne.
Waaw, d'accord. Xam nga bi loolu amee, bi coolu amee, dañoo dem ci préfet. Bi ñu ci sous préfet, moom mu arbitré, mu déglu leen ñoom ñëpp, ñii nii papa bi mu fi jaar, mu déglu ma, ma woo techniciens yi. Bi ñu waxee pare, préfet dafa ne an technicien yi, mi ko ne mun ko jox leen études yi ngeen yor. Moom ma jël ñaari technicien, benn bi c'est l'ADM, nga xam te ne lépp lu canalisation Sénégal moo ko def ak Banque mondiale, beneen bi c'est l'AGETIP. Bi ñu leen joxee document technique bi, jox ko la sous représentant de l'État, bi nga ko xool, dafa leen ne yéen, man li ma jot nii, loi moo ma tënk ma ànd ak maire bi, parce que amu woon document technique bii nga xam te ne mooy def travaux yi. Su ñëwee damaa ko maire arrêté travaux yi. Mais à part d'aujourd'hui, képp ku xeex même ma nga xeex, parce que lii moo yor ni mooy dëgg. Mais nit ñi, il faut que bu ñu xamul ñu ut information, parce que des fois da ngay def dara mu am politique ba du ci dox laxasu ni booy bu defee lii, ñun dootuñu musu nekk maire, parce que moom waa c'est fini. Loolu la rek, parce que lii moo fay def moo rëy, maa ngi pavé fépp. Di leer comme ça ba mu leer naññ. Defaraat tali yi comme ça, comme àjjana, macha Allah.
Ok, alors comme àjjana nga wax de.
Mais bien sûr, fa lañ jëm ah.
Waaw, d'accord, ok, fa lañ jëm, loolu mooy sa yéene, mais dooni comme àjjana yow itam.
Mais bien sûr.
Ñun xam nañ Kër Massar.
Alors mais la moo fa nekk loo xam ne actuellement Ban dëkk la rawul?
non. Non, xoolal.
Actuellement comme ça, ban dëkk la rawul? Wax ma ko.
Non, xoolal.
Non, jox ma exemple ci ban dëkk la comme ça rawul.
Insécurité bu takarnaase.
Non, mais dafal nànk, xoolal Pape.
Ñàkk kaaraange.
Pape, arrêté Pape. Loolu tamit ñi koy wax mooy ñi xam ne dañoo xëy yàq l'image que man ma fa nekkee maire rek léegi. Avant may nekk maire foofu ba ci biir forêt bi, je dis la, maa ngi ko wax la gendarmerie, ñu ngi koy dégg. Dañu xëy jot ay plainte yu kenn xamul. Mu daaw fa dégg ñu année bu ñu tawul ni ci biir forêt wala nangam, mais ma forêt bu léegi naa déggati nga fi loolu. Xam nga la moo tax? Parce que man képp comme ne yaa ngi nekk Massar tey, bokk ko ci ñi xam ne ci ay mafia nga nekk wala di tilimal, fexe naa ba nekk yow xarit, parce que dama ci bëri ay xarit, ndax damay ànd ak ñoom H24, ndax dawuma leen. Parce que nit ki soo ko bëggee dimbal doo ko daw. C'est pas parce que nit moo ngi naan sànga wala nit moo ngi drogué wala nit moo ngi da nga ko war a bàyyi. Non, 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 il faut nga dem jege ji ko, xëcc ko pour récupérer, nga xam société bi la bokk. Man 95% dama waxtaan ak ñoom ba sama dëkk tey, ñoom seen bopp ñu aar dëkk bi. Te boobu ñoom dañ agressé, ñoom ñoo leen njëkk a song, parce que li ngeen ñoom def nañ ko ba pare. Mais dafa am loo xam te ni Sénégal yëpp la am. Foo dem fekk fu ñu agressé fa nit, foo dem ñëkk fa saako jaam Sénégal am. Mais bu ñu ko jëlee moom la comme ça, lu amatul comme ça wala wàññeeku na fa bu baax a baax.
D'accord. Alors benn rond-point bu nekk ci guy gi, côté assurance bi noonu. Fi may xam nga ko noonu.
Waaw, rond-point guy gi la.
Ñi fa nekk def fa seen ay place, gêné ñi nga xam ne ñooy borom kër yi fa nekk, ñu am ay jafe-jafe. Wax nañ la ko d'ailleurs, am na ci ñu ne ñëw nañ interpeller la ci. Ou bien peut-être am na ñu fa fekk ci mairie bi, ñu ne leen pour loolu am, il faut ngeen génne xaalis pour ñu mën leen fa jëlee, parce que ñun mënuñu ko def.
Non, loolu amul. La loolu gars yi lañuy war ñun su ñun maa ngi yor commune bi nga xam ne nii ma wax nii, télévision laa ko waxee, maa ngi laa défi quiconque, doo mës a dégg ci àdduna problème foncier biir Kër Massar, parce que fexe nañ ba lu toll ne 5 centimètres suuf amul ku am xalaat wax wala xam-xam jaay ko fa. Doo mës a dégg tamit di ñëw na ni la boo ma joxul lu ñu def déguerpissement. Déguerpissement moom dafa nekk su ba bokk su ñun, parce que dañu war a def mu leer, embellir dëkk bi, reboiser ko, mais defaraat ay travaux extraordinaires. Benn. Deuxièmement, li am li nga wax noonu, ñi nga xam ne fekkee xam naa ni fi ngay wax, fi ma jaar foofu la, dafa nekk sax ci beneen point bi nekk ci côté péage bi. Tey mi ñu demee foofu, dama arrêté travaux yëpp, parce que illégalement lañ ko tabax, amul autorisation de construire, amul dara, ñu mbedd buur la, ñu taw suñuy cantine dem ko, dama ko fa jëlee. Fekkee xam naa fi ngay wax foofu la. Kon ñun nekk ñu ci loolu noonu. Ñun ñi xam dëgg, xam nañ ci rupture bu profond lañ nekk. Amul, dama ni la di nga dégg problème, ñaari problème di nga ko dégg Sénégal, mu problème état civil ak problème foncier. Di nga ko dégg fépp ci àdduna moom des comme ça sud ma jiite lii ngay maa defee quiconque ak ku mu ci doon loo yóbbu naa la vaar, nañ ci dem incha Allah, doo ko fa dégg. Doo ko fa dégg, am nañ ci fulla ak fayda ci loolu.
D'accord. Xale yu jigéen yi aussi, ci wàllu éducation ak santé, am na loo leen digoon pour jàppale leen ci.
Man digguma, dama def ay réalisation pour loolu. Digguma leen, dama génn prison, tabax 59 classes, muy trois écoles. École bu nekk ma accompagner ko ak li nga xam ne benn salle bu mag la boo xam ne bu xale jigéen ñi toll seen période di indisposé, ñu mun fa dem di changer wu ci. Parce que tamit jigéen da nga ko war a suturaal, jigéen da nga ko war a protéger, mais da nga ko war a préserver. Te bu ñu doog a commencé indisposé, duñu comprendre xam douleur yooyu ak métit yooyu lan la demee. Ci biir salle de bu fa dem incha Allah, dañu fay fekk service hygiène yi, ñu tegal leen ko fa. Parce que dafa métti woon sama xol ñu ñëw di wax seen i complainte, ma leen di déglu. Bëri na si ñoo xamante ni ay morceaux la ñuy utiliser, amuñu luñ jënd jee paquetu seen serviette hygiénique. Mu bëri si ñoo xam ne ni couche 100 francs yi la ñoo jël di ko dagg, di ko defee bu ñu toll seen période yooyu noonu. Raison pour laquelle ñun ci mairie bi ñu boole waale ko suñu budget, ñu budgétiser waale ko Wan ni école ni équipé ak les services hygiéniques, mais ma defaale salle pour loolu. En fait, c'est ça.
Léegi recasement bi, fan nga ci toll? Par exemple, ñi nga xam ne war nga leen déguerpir, promettre woon nga leen pour recaser leen, am foo leen teg.
Non, man mosuma am problème, parce que dama leen indi ma leen ba leen fi teg utal feneen. Lu leer laa wax, indi ma leen ba leen fi utal feneen. Li am nag mooy am naa marché bu tudd marché ay man nañ ko organiser, ñu dugg ci biir marché dem jaay, ñu bàyyi anarchie boobu noonu. Parce que wax dëgg fa Yàlla, des fois dañuy tooñ sax ba dama ci tax demaale dañu ambulant ngeen ambulant, te wallaay azim ambulant du tooñ. Ambulant liggéeykat la, moo ci kaw tali bi di jaay, day dox ji dem. Mais problème mu tablier ñoo ma sonal. Tablier ñoo sonal Kër Massar, ndax ñoo lal ci mbedd ci territoire bi, teg seen table, kenn du mën a jàll. Man ñooñu ñu amoon problème, mais amoo problème ambulant encore une fois.
D'accord. Am na ay jamono aussi nga am fay projet ak ay Chinois. Ba ñu gisoon image yooyu. Projet bi, lan moo ko laloon ak lan nga ci naroon?
Waaw, projet boobu ba léegi moo ngi en cours. Loolu nag yaa ngi may permettre sax ma lancer le président de la République benn message bu am solo, moo ci découpage administratif bi, parce que loolu moo ko bloqué ba léegi. Parce que wax dëgg fa Yàlla, mënuloo garage Kër Massar bi ak daralu Kër Massar bi ñu jël ko boole ko Mbaaw, ñu dem ba jël li nga xam ne tey mooy Seydi, mooy ASECNA bi, dem boole ko Almadies 2, dem boole ko Sangalkam, te loolu yëpp bokkoon suuf Kër Massar Sud. Loolu c'est des erreurs yoo xam te ni le président de la République ñoo ngi koy ñaan incohérence territoriale yooyu ñu réparer le plus rapidement possible. Di ko ñaan son grand frère, le grand ministre Balla Moussa Fofana, ma koy ñaan ñu liggéey ci loolu, xool ko, parce que wax dëgg fa Yàlla, complainte population bi la, te lu métti ci askan bi la. Tey jii mënuñu concevoir yow nga jógee ba bu amee agression, gendarmerie comme ça ngay dem def plainte. Bu ñu xëyee dem jël Ndiaga Ndiaye, waa comme ça ñoo ko fa jël. Boo gis benn doomu Mbaaw bu jéggi terre, jéggi péage, ñëw di fa jël si, amul. Kon incohérence territoriale yooyu, wax dëgg fa Yàlla, ñu ngi ko wax représentant de l'État, di ko wax le premier ministre, di ko wax le président de la République ak le ministre Balla Moussa Fofana nga xam ne mooy collectivité territoriale, ñu defal ñu réparation wu le plus rapidement possible, parce que ça en a besoin.
Ok, alors ku la gis nii nag danaan alaaji bi quoi, mais parfois ñu gis la ci réseaux sociaux yi ngay gulu gulu, c'est-à-dire gis beneen image lay doon. Parfois ñu gis la aussi nga yor goon di bandi bandilu, c'est-à-dire image yooyu de parfois aussi duñ ko comprendre ci un maire, ci yenn comportement yi. Léeg-léeg ngay def yëfu voilà quoi. Léeg-léeg nga bandi bandilu. Lan mooy tax comportement yooyu parfois?
Xam nga nit ñi duñu xam ay, duñu xool ay contexte, nit ñi duñu xool actualité, dañuy gis benn affaire rek bu ko jugé, te jugement yooyu des fois day indi ay problème, parce que dafa am benn jamono moom te ni ñoo ngi maa ngi song Barthélémy Dias di ko saboté, di wax day gulu gulu, ça veut dire que day màndi. Moo tax ma def vidéo boobu pour saboter Barthélémy Dias, wan ni nii lay doxee. Léegi nag ñu am ñu ko jël def ko ci beneen fin en fait, mais loolu ça se comprend parce qu'on est en politique. Adversaire loolu lépp loo def lu mu ko mën a ko parti sa kaw.
Mais te amoo leneen loo ko saboté lu dul gulu gulu quoi, def yooyu.
Non,
image yooyu par exemple tey bu ñu ko diffusé woon, mais.
Mais loolu c'est pas grave.
Ak bi nga xamee ni yaa ngi ci kii bi, yor gon bi di expliquer.
Non, mais Pape, amoo affaire goon boobu tam, il faut ma taxaw si quoi. Dafa am loo xam te ni c'est la loi, ndax loi dafa tere yor goon am kayit?
Non, waxuñu loolu de.
Non, mais ma ñëw rek.
Ko brandir.
Non.
Loolu kay xam nga ni.
Brandir ñu kenn, non. Brandir, non, mosuñu brandir goon. Non, goon bi am mu di ay télévision ñu koy ci wax, du ma tudd seen tur, dama ko yëkkati nii wàcce waat ko, ndax diine terew ko benn, loi terew ko. Il faut que nit ñi tamit ñoom ñu bàyyi des fois bu ñu gisee benn mbir ci nit. Man goon dafa bokk ci man. Man goon dafa bokk ci man, sama yaram man dafa soxla loolu quoi, parce que dafa bokk ci man. Parce que nag boo amee fit te doo tàppet, fu na fekk da nga war a pare. Loolu la, mais du defuñu ko pour dara wala pour intimider kenn, amuñu temps boobu. Mosoo gis ñu génne ko baado kenn wala amul. Ndax da nga yëkkati nii wàcce waat ko. Bu fekkee ni loi da ko tere, dañu ko wax ñu bañ ko defati. Bu dee diine da ko tere, dañu ko ñu bañ, mais diine tere ko, loi tere ko, what is the matter? What is the matter? Wala moo la moo nekk problème ci loolu?
Ah mais non, c'est-à-dire fii du yow rek a yor gon, ah jàmbaar.
Waaw, mais.
Xam nga loolu, monsieur le maire.
Waaw.
Xam nga ni gon moom ñi ko yor bari nañ te kenn xamu ko.
Waaw, mais d'accord, mais xam nga bokkul.
Mais xam nga jóge ci loolu di gulu gulu ci mbedd yi. Xam nga en tant que maire.
Non, mais Xam nga gulu gulu moom kaa xam loolu, ñun man je suis jeune, am benn conflit générationnel ak sama moroomu jeune. Tey bu fekkee yaa en actualité, ma am benn maire moo war a jàpp kaañ wala war a foog moom, parce que man politique loolu laa ko def, affaire gentleman laa ko def, dama affaire animosité wala affaire de haine. Non, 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 Barthélémy Dias, j'ai rien contre lui. La plus ànd ak xeexal naa ko bu tay te xamante wuñu. Am na jamono bu nit waxee ci Barthélémy Dias ma song la, mais dafa dem ba dépasse les limites et les bornes, ma teg ko fële, xam ni kii du nit, ma dem sama yoon. Mais loolu laa ko doon tooñ di ko toppandoo, mais ça nekkul lu grave, gis ma ci lu grave. Ah, et puis boo xoolee butéel Fanta laa yor, man nga ba am publicité bi di ko kii di ko saboté, mais loolu la. Mais du question damay naan wala damay gulu gulu comme ça, non, non. Man du ma tux, du ma naan, du ma nekk ci nekk sul, non, non.
Maire nga, am na lu ñuy ruumandaat que dañuy dem ci élection locale anticipée. Dégg nga ko wala déggoo ko wala am nga ci xalaat?
Non, man loolu amoo ci problème. Man Pape, man damaa pare ci lépp. Man dama gëm ne élection bu amaatoon tey léegi léegi nii, Damay jëwaat urne yëpp, dama ko door ba mu mètre saak ma tànkaan maire suba suba suba. Loolu liggéey naa Kër Massar, loolu amoo ci problème.
Non, yaa ko liggéey wala Sonko ko liggéey?
Waaw, mais ku man maay Sonko, maay Sonko, amuñu différence. Sonko mooy man. Xam nga Pape, man est-ce que xam nga benn affaire mu ndaw? Man dama mus am constance ci président Ousmane Sonko.
Non, c'est-à-dire yaa ko liggéey wala Ousmane Sonko ko liggéey?
Non, mais ma.
Loolu c'est important.
Waaw, merci beaucoup. Xam nga tey man. Dox naa Waaw, d'accord.
Sonko ñëw na fa te nekkoo fa. Kër Massar di riir, ñu tudd la ñu yuuxoo, donc c'est important.
Pape, li nga wax ni erreur damay jàpp.
Non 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 non, xam nga nag waa
Li nga wax ni sax yaa ngi may retaan te bu ma du ma faral di retaan ci émission, mais instant erreur damay jàpp. Dafa am lu am. Li am mooy man Ousmane Sonko, man gisuma sama différence ak Ousmane, président Ousmane Sonko. La preuve en est que tey bu ñëwoon tey ni ma mairie bi jógee fa, demal ma def la benn ministère wala benn poste wala nangam nangam, du ma ko ci moom ci baat. Parce que li tax mooy li may def yëpp di ko dund yëpp te moom ci inspiré. Te Ousmane Sonko tey moom ma def tey li ma doon. Awma ci complexe ci wax ko moom ma def li ma doon, mais xam naa li ma dénk moom, xam na dégg na champion li mu ko dénk. Sénégalais xam na ni Sonko dégg na champion ci li mu ko dénk. Ñi ma jiite xam nañ ni li ñuy wax chaque jour li laa yéex a jot, mais bu la teeloon jot comme ça dépassé na fii. Parce que ñu dégg ko yow Pape, dëkk nga, xam nga Kër Massar, xam nga la fa xew.
Oui. Alors brassard bi, lan moo koy indi souvent?
Non, mais parce que ñun suñu la capitaine du projet kay.
Ah, moo tax ngay takk brassard.
Mais du question takk brassard, dafa am historique, dafa am fu mu jógee fu garaaw. Brassard boobu moo ngi jógee kër biir président Ousmane Sonko, kër mu la jógee, mais mënoo ko spécifier tey. Mais brassard boobu moom xam nañ ni capitaine projet bu ñu ko waxee rek am na ñu ko war a symboliser, mais du question leneen quoi.
Dafa am histoire quoi, brassard.
War am histoire bu rëy a rëy boobu benn ci benn émission.
Kër Ousmane Sonko la jógee quoi.
Kër Ousmane Sonko la jógee.
Histoire bi.
Histoire bi fa la jógee.
Ok, c'est-à-dire def nii daal yow yaay capitaine yu projet.
Non, du wax moom, du wax dara, Ousmane du wax dara, mais dañuy xam ne ñun ñoo war def ñi ñu war def ci moom ñoo ko war a
Xam nga capitaine, entraîneur moo koy choisir.
Non, waaw, non, xam nga capitaine équipe football ngay wax loolu. Mais capitaine armée nag, capitaine projet nag, capitaine dafa bëri, capitaine bateau, capitaine ñoo bëri.
Capitaine ak brassard moo tax may wax.
Waaw, mais merci beaucoup. Ça veut dire que symbole la. Boo takkee brassard ñu ni capitaine, mais ñun Ousmane Sonko mosuñu ko wax. Mais li fi am mooy nekk naa ko xam te ne ci moom ni Hamza mel Seydina Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, toll naa noonu ci président Ousmane Sonko. Mu nekk gore, mu nekk ku neex a liggéeyal. Xam nga Seydina Ousmane boo gisee ma fonk ko, gis nga bu ma déggee tuuti ci l'islam.
Mais est-ce que delloo na la ko fonkeel gi?
Non, may ma ñëw yow.
Est-ce que delloo na la ko fonkeel?
Sonkeel bi Sonkeel bi paasewul.
Waaw.
Nit ñëw, mu ñëw Kër Massar, mu wax sama am ñu def nag so mu recadré leen, tontu leen sama ginnaaw, wax leen ni kooku
Loolu moom ci Ousmane Sonko la bokk moom, kenn du laal nitam.
Waaw, très bien.
Non, loolu moom wax dëgg Yàlla mën nañu ko Loolu moom du yemalewu ko ci yow, loolu moom wax dëgg Yàlla ci Ousmane Sonko la bokk.
Kon merci beaucoup. Très bien.
C'est-à-dire moom kenn du laal lu tax.
Voilà, kon kontaan naa ci li nga ko seddal nii rek.
Non, loolu mais loolu mooy dëgg, loolu
merci beaucoup. Lii mën nga ko waxal, lii laa bëggoon nga xam ko. Merci.
Loolu moom beaucoup.
merci Kon ku mën nitam Kon ku mën nitam la.
Yàlla loolu mën nañu ko laal nitam.
Kon xam ni kon kooku nee na ànd nag gor pire la. Kon résumé ni Ousmane Sonko gor pire la, alhamdulilah. Léegi dafa am loo xam ne dama ko isiwaat tuuti ci l'islam. Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam, waaw.
Arab yi def nañ lu ne pour tàqale koog Seydina Bilal, mais yonent bi sax dafa bañ jël Seydina Bilal teg ko ci wetam. Est-ce que xam nga même taxawaay boobu des fois Ousmane dama koy fàttali, président Ousmane Sonko damay fàttali loolu, parce que nag def nañ lu ne pour tàqale ma ak moom, def nañ lu ne pour tàqale ma ci parti Pastef, mais chaque fois day bañ ni dama soxla Bilal bu Kër Massar Sud.
Te ñi koy def ñi ngi seen biir.
Non, man falaa li ma wax nii laa mën expliquer. Yow li nga ma wax nii mën ma ko expliquer, mais li ma wax nii dama xam sama diggante ak waa ji. Moo tax Seydina Ousmane mënu ma ko fay. Moo tax ma nekk capitaine, moo tax mu jarama sama bakkan bi. Xam nga wax na leen ko sax, déggu leen ko. Bu suba doon suba ma defaat lu ëpp li ma defaat tan ci moom, parce que moom moo ji mbëggeel bu sincère boobu noonu. Man ni ma bëggee des fois damay amee friction te dama am problème bu rëy. Noonu la président de la République bëggee Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ànd nañ fu ne, ànd nañ dugg avion, ànd nañ voyager, ànd nañu nekk resto, am na def nañ ñu ne. Des fois damay naan alhamdulilah alamin sax ba nekk maa ñoom ci palais ba, parce que moom nekk seetaan laay doon na doo xam kan nga ci war a ànd ak ñoom ñaar na ñoom ñaar fi ma bëgg. Problème boobu am naa ko. Su ma ci gën a bëgg sama moom nga ne kii la. Ñi xam dëgg Bassirou, sama diggante Bassirou, xam li ñuy wax naan bu leen laal Bilal parce que protéger Bassirou Diomaye Faye la. Ñi xam dëgg sama président Ousmane Sonko naan la kii moom Sonko moom rek la bëgg, boo ko laal Sonko dal sa kaw. Kon fan la laa mën def? Toog di leen jàppale ci projet bi, toog di leen xeexal fu ne kese moo sama rôle, leen du sama rôle lool.
D'accord, monsieur le maire, kontaan naa trop ci recevoir la, mais je pense que gouvernement bi am nañ projet aussi ci Kër Massar.
Mais bien sûr.
Mais lan moo ci gën a nekk ay projet phare yoo xam ne mën nañ ko xam?
Mais projet bi gouvernement bi njëkk am ci Kër Massar déjà. Infrastructure yi Kër Massar manqué woon yëpp, gouvernement commencé nañ ko fa def bi ñu faloog léegi. Et je m'exprime, am noon tribunal communal départemental. Mais bi ñu faloog léegi, le garde des Sceaux ñoo def inauguré tribunal Kër Massar, am na Kër Massar am na tribunal.
Non, loolu régime bële ñoo ko fi def.
Non, ñun ñoo ko fi def. Non, defal nànk mon frère. Location bi, local bi ñu ko defee, Président tribunal baa ngi may dégg, man mi maa ko dox, maa ko ut.
Ah d'accord.
Deuxièmement, bi le garde des Sceaux di ñëw ci ministre Ousmane Sonko bii la bokk. Ministre de la Justice moo ko inauguré. Benn amuñu woon caserne sapeur pompier, am nañ ko léegi.
Nu ngeen ko amee?
Ma ngi Kër Massar moo nekk, moo tax la gendarmerie bu inauguré nañ ko.
Xam loolu laa bëgg.
Le ministre Jean Baptiste Tine ñoo na inauguré ko. Non mais ma pas wax la.
Mais yan réalisation la?
Mais infrastructure yi, non mais dafa non, ci bilan Diomaye Sonko la bokk.
Ñoo ko tabax.
Mais ñoo ko inauguré, la continuité la.
Ah d'accord.
Tribunal dañ ko def en location.
Dinay leer nag li ngay wax.
Waaw, mais dafa war a leer.
Non, xam nga loolu da nga ko xaw a sàqami te loolu baaxul.
Non,
xam nga affaire yi da nga koy teg ci yoon. C'est-à-dire, ñoo ko inauguré, c'est important.
Waaw.
Réaliser wuñ ko, c'est important.
Mais dafa naan Tribunal bu ñu def location.
Parce que boobaak léegi. Boobaak léegi, boobaak léegi.
Nan la koy réaliser?
Non.
Pape, il faut nga may ma tam nga diglante, nga bàyyi saboté. Xool Pape, il faut nga déglu, Sénégal la ñuy waxal. Le tribunal de Keur Massar dafa nekk en location, immeuble lañ jël def ko location, loué ko, dafa dëkk, mais le garde des Sceaux moo ñu inauguré ko. Noonu lañ def tam ci caserne. Caserne dañ ko tabax, bien vrai que ñoo ngi tabax ci régime Macky Sall, amuñu ci problème, mais le ministre de l'Intérieur moo, le ministre de l'Intérieur Jean Baptiste moo ko ñu inauguré ko. Mais amu fa woon parce que nekk na ay années yi dafa nelaw, daawuñ defuñu foon dara. Ci noonu la yenn infrastructure commencé instant yi stade Keur Massar, xam te ne tey mooy réewu ndaw bépp ndaw mu nekk Keur Massar. Man budget naa sama budget bi te le président dama ciy jàppale ñu réaliser stade communal bi. Infrastructure yi nekk Keur Massar Sud wala département Keur Massar commencé na am ci régime Diomaye Faye ak président Ousmane Sonko, te ñëpp a ngi koy gis, mu nekk lu visible la nekk à l'œil nu. Loolu nekk lu ñu laam-laamee. Changement bi Keur Massar am ci régime bi, xam nañ waa Keur Massar xam ne mosuñu ko am.
D'accord. Alors Kër Massar nag nekk dëkk boo xam ni itam ci góorgóorlu yu bëri fa la ñu dëkkee. Mu coïncider ak jamono bi metti lool. Prix yi cher na. Dund bi metti na. Mais loolu courant bi cher na. Daanaka lépp metti na. Ñëpp dinañ ko yëg. Mais askanu Kër Massar ak ñi dëkkandoog ñoom daanaka bokk nañ ci ñi ci gën a sonn. Loolu aussi régime bu mel noonu war na am yéene ak pexe ci jàppandal dund gi aussi, mu gën a oyof ci ñi nga xam ne ñooy askan wi.
Pape, man dama bëgg nga may foofu une minute, ma wax ak Sénégalais yi foofu tuuti, ndax Sénégal yëpp la laal lool, du Keur Massar rek. Le président de la République bii, yéene bi mu am ci Sénégal, xol bu rëy bi mu am ci Sénégal, bi mu ñëwee toog, li mu njëkk a def mooy dafa wàññi dund gi, wàññi na dund gi yëpp ci ni ko ñëpp mën a déggee, ba pare accompagnement ak ay mesures.